Orai bai mote, orai bai na malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. O ina lewo, mama ina malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. Orai bai mote, rai bai na malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. Manop la nga nop masaya jinu fire. Oya sise ngo kula ba yàlla na de. Chéri koko soinge kula ba yàlla na de. Auma koko, muti koko, amna koko, muti koko. Manop la nga nop masaya jinu fire. O courrier tersina, Sénégal la jóge. O courrier tersina, Sénégal la jóge.
Salaamaaleykum mbokku Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu mbooloom bi ma jàkkaar loola, di leen fàttali rek yéen a ngi seen tirage au sort, première édition tournoi Xéewal TV Plus. Bu ko defee rek dañuy jàll si l'essentiel bi.
Waaw Khalifa, ñoo ngi leen di fay, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo teew ci li nga xamante ni mooy tirage bi. Mooy tournoi bi nga xamante ni moom la Xéewal TV annoncé woon bés yi ñu génn. Tey la nag, tey la tirage bi. Mais tirage bi nag, tournoi bi dañ ko organisé woon, di ko taxaw da jóg pour boole équipe bi, ndax ñëpp gis nañ ci nawetaan li fi am ren. Chaque instant violence, xeex guddi, xeex bëccëg, te football ñëpp xam nañ ni fair play moo ko war a war. Football même boo nawetaan boo ko gañee, comme li ñu ciy wax rek souvent, doom duñ la jox 1 million. Jarul nga ciy gaañ nit, jarul nga ci yàq stade, jarul nga ci def leneen. Gis nañ nag am na équipe yoo xamante ni ñoo fi nekk Thiès, ñoom non violence dañuy dund. Équipe yoo xamante ni ñoom bu ñu leen gañee ñu dem, bu ñu gañee dem, ñoom moom fair play mooy loolu. Loolu nag moo tax ñu ne nañuy organiser tournoi bi nga xamante ni fii mën nañu équipe yu mag yi nga xamante ni ñoo gën a mag Thiès, ñoom ñoo koy joué. Équipe yi nag mënoo li ñuy wax rek, boo limee équipe bu mel ni nga ne équipe bu mel ni Jàmbaar, comme ni ko Ousmane di wax, ñooy Atlético Madrid, Atlético Madrid bi nga xamante ne ñooy Atlético Madrid bu zone 3. Nga ne CCGT, club culturel de Grand Thiès, ñëpp gis nañ li muy yor ci ay talent. Mais ba léegi nag yor nañu ay xale yoo xamante ni moom macha Allah. Boo nee Grand Thiès, borom phase nationale 2013, boo kenn dootu ko présenté Thiès. Ki mel ni diwaan R100 nekk ci zone am, def 15 ans consécutif di laal zonal bi de daaw, mu ne ko ajal ma ma toog. Équipe bu mel ni Silma, ci discipline bi ñu yor, boo fa ñëwee tamit da ngay gis aspect culturel, fecc geeg mbilim meeg yooyu, mu doon loo xamante ne daal tey incha Allah ñoo fay def. Ak tamit Atomique, wala ma leen a fàtte la bombe, ñoom it ñëw indi lu am solo ci li nga xamante ne mooy ci nawetaan. Ak Gelawaar, Gelawaar du doon équipe yoo xam ne équipe yi gën a yàgg Thiès, ñoom it xamee nañ leen ci fair play. Moo tax tey ñi nga xamante ni mooy DG Serigne Bass Bamba Xéwal daal dina def initiative bu ne il fallait que ñu organiser li nga xamante ni mooy tournoi. Tournoi boo xamante ne bi ñu ko defee, bi ñu ko annoncé, équipe yi dañ ne woon ñu njëkk a woote rek. Am na yeneen équipe yoo xamante ni woote nañ, mais dañ ne leen fi mu ne nañ xaar, comme ñii ñoo fi njëkk a woote. Ñu daal leen jël. Mooy bii mooy première édition boo xamante ni gëm naa ni bu jàllee incha Allah di ngeen gis loo leen mës a gis fii télévision Xéewal TV, Khalifa.
Waaw Daouda, muy mel ne tournoi bi ay équipe yu mag kese ñoo fi daje, muy mel ne du yomb de.
Non, mënul yomb. Tournoi bi gëm naa ne mënul yomb, mais comme équipe yi mag rek, am na équipe comme am na équipe yoo xamante ne ñii seen i cadet la ñuy indi. Ku ci mel ne am na équipe yoo xamante ne nee nañ cadet yi la ñuy indi, ñii nee nañ senior yi la. Mais li ñuy wax rek, football moom fair play la. Xam nga football indi senior ak cadet, léegi xale yëpp mën a football. Bu ñu duggee ci terrain bi, gis naa ne ngeen gis jeu, di ngeen gis lépp, ndax wala équipe yi ñu booleel, zone 3 bokk na ci zone yi dàq football ci Thiès. Zone bi nga xamante ni mooy zone 5, zone 5B ak tamit zone 3A, mooy zone bi R100 nekk fa la diwaan ne. Zone yooyu macha Allah ak zone Silma, mooy mën naan daal zone yi ñu fa jël mooy zone yi nga xamante ne équipe yi mën a jouer la. Te boo leen ñëwee bis ba incha Allah di ngeen gis football bu jaar yoon, football boo xamante ne kenn du ko lam-lamee, Khalifa.
Waaw, bu ko defee rek ñu jàll si l'essentiel bi.
Waaw Khalifa, comme ni nga wax rek, ci l'essentiel bi la ñuy jaar. Fi mu ne représentant yi ñoom ñoo ngi nii toog. Léegi après da ngay woo rek équipe yi nga xamante ne ñoo nekk sa kanam.
Waaw.
Ñoo toog fii ñu waxtaan ak ñoom ak nan la ñu gisee li nga xamante ne mooy initiative bi di tournoi bi.
Waaw, léegi équipe bu ñu woo rek sa benn représentant day ñëw toog.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek.
CCGT.
Waaw, CCGT mooy club culturel de Grand Thiès. Bisimilah Sidi, loolu toog. Khalifa, jox ko micro bi.
Waaw grand bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, mu mel ne yéen da ngeen ñëw participer ci tournoi première édition bu Xéewal TV Plus. Léegi yéen bañ leen woowee ba ngeen bañ leen ne ci ngeen bokk participer ngeen ci tournoi, yan sentiment ngeen am?
Waaw, d'abord dañuy rafetlu seen initiative bi ba pare, vu que ni Thiès moom, ku ko xam-xam ni dëkk football la, te gars yi ñu bëgg nawetaan, dañ ko gëm. Ngeen ñëw indi fi tamit tournoi boo xamante ni da ngeen a dajale équipe yëpp, certes bokkuñu zone, mais tamit day gën a defaraat sunu jeu bi quoi. Dinañ mën a sentiraat avant nawetaan benn bu boo xamante ne bu nawetaan ñëwee mën nañu dina mën a neex quoi ci ñun.
Tournoi bi sax loolu moo ko tax a jóg, boole équipe yëpp ñu doon benn pour violence bañ a amati ci football yi ñu gis.
Waaw, surtout loolu. Daaw moom gisoon nañ ko ni violence yi xawoon na fee bëri trop, mais ci yenn équipe yi. Mais vu que ni tamit yéen équipe yi ngeen jël tamit, boo xoolee xam ne ñoom zéro violence lañuy dund, ñoom tamit ñoom il faut que ñu wane le bon exemple quoi, comme yéen ni ngeen leen tànnee indi leen. Kon ñoom tamit je crois que ni war nañoo mën a jàllale message bi Thiès kaay yëpp.
Incha Allah. Kon bu ko defee rek, kon dañ lay wax bonne chance. Bu ko defee rek ñu jàll ci équipe bu Guelwaar.
Waaw, kookoy Gelawaar. Gelawaar moo nekk zone 5A, équipe bu Gelawaar, zone 5A. Et Gelawaar moom kenn dootu ko présenté fi nga xamante ni mooy Thiès, rawatina Cité Lamine. Gelawaar nag ci biir étoile la daal di génne.
Waaw, grand bi, ñu ngi lay nuyu.
Donc ñu ngi lay fay, di nuyu aussi ñëpp ñi nga xam ni teew nañ fi, particulièrement ñi nga xam ne ñoo représenté ASC yi. Donc am mbégte quoi. Donc lii idée bu nice quoi, cause bu noble la aussi. Donc comme boo xoolee année yi passé, surtout daaw, violence bi dafa bëri trop si équipe bi. Te yaakaar naa ne ñun ne fii ñëpp, franchement ñëpp ASC yi muñ leen fii ñëpp, franchement fair play la ñu dox. Donc nañ ko ñëpp jàppee, ñu représenté ASC yi, bu ñu demee ñu xam ni cause bi fair play la, amul kenn li nga siy gagné wala leneen. Soit pré-saison lay ne rek par rapport ak équipe yi, ndax ku si ne mën nga préparer ñëw, genre match d'entraînement lay nekk, wane waale si équipe. Donc nañ ko jëlee noonu, xam ne lépp fair play la. Donc ku si gagné aussi, mun naa ni Thiès mooy gagné, Xeweul TV mooy gagné. Donc aussi di leen remercier yéen it. Donc acte bu nice quoi. Donc ñaan Yàlla di ko def chaque année, chaque année muy gën di law. Donc merci beaucoup quoi. PSO amen, merci.
Ok, merci.
Ok, bu ko defee kon bonne chance. Bu ko defee dañuy woo équipe Jàmbaar.
Waaw, kii mooy Jàmbaar Atlético Madrid bu Cité Lamine, ci biir étoile moom it la génne.
Waaw, grand bi, ñu ngi lay nuyu bu
Maa ngi lay ziar, di la delloo njukkal.
Laaj rek sa xalaat ci initiative bi nga xam ne moom la Xéewal TV def, muy tournoi première édition, ñu woo ci équipe yi mag yi. Yéen seen participation, yan sentiment ngeen ci am?
Waaw, contentement rek, ni ko sama naataango yi waxee, contentement bu yaatu, di rafetlu initiative bi, di ñaan Yàlla mu kawe seen jot, mu doon loo xam ni réussite totale la ci génne, parce que li gars yi wax expliqué laa expliqué. Nawetaan moom c'est juste pour rassembler, pour boole. Soo xoolee xar kanam yu bari xamee wuñu woon te mënuñ fi jaaree à travers nawetaan bi ñu xamante, à travers tournoi bi ñu xamante. Di rafetlu initiative bi, franchement parler, initiative bu rafet la, ñu ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu am réussite totale, gën a kawe seen njort bi ngeen fi amoon, incha Allah rabbi.
Incha Allah rabbi. Waaw, kon bonne chance.
Merci beaucoup, Ahmed.
Waaw, ASC Diwaan.
Waaw, Diwaan ki moo wàcce R100 ren, 15 ans R100 jël coupe bi rek di tegale. Diwaan ñëw ne wax ren da ngay xaar. Di nuyu seen coach nga xam te ne mooy Pape Lay, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, grand bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay fay, di la ziar, di leen baal àq yéen ñëpp, di leen baal àq. Tey tamit fa dëgg Yàlla ñun ASC Diwaan ñoo ñu yónni fii, kontaan tamit lool si initiation bi ngeen def. Ñun tamit ay ndaw lañu te xam nañu football kese lañ opté, moom rek mooy suñu affaire. Waaw, discipline bi tamit dafa dëgg Yàlla moom mun naa nekk na suñu ñëpp ñu nekk fii nii, parce que fa dëgg Yàlla ñëpp ñu fi nekk xaaj bépp ay joueurs lañu, te jàmm kese ak football tamit moo ñu yëkkati. Defe naa ni tamit incha Allah rabbi lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko si wàllu discipline bi di ngeen ko am ba mu jeex. Te ñaan dañuy ñaan Yàlla boog lii ñu commencé bisimilahi rahmaani rahim, yàlla na yegg si alhamdulilahi rabbil alamin, ñu am si ndam ñu ñëpp, muy yéen muy ñun ñii tamit équipe bi ñëw fi. Wasalaam.
Incha Allah, yal na Yàlla mottali lépp. Allez, bonne chance. Ok.
Khalifa.
Équipe bu Xéewal TV, équipe bu mag bi.
Équipe bu Xéewal TV moom Ousmane mën naa ne mooy petit poussé bi. Dafa
Équipe bu mag bi, équipe bu mag bi.
Ah, dafa lan nga war a indi yow, Khalifa?
Waaw, Tafa, ñu ngi leen di.
Waaw, ñu ngi lay fay, Khalifa.
Waaw, di la xalaat rek, di la laaj rek sa xalaat ci initiative bi nga xam ne moom la Xéewal TV def pour boole équipe bi rek ñëpp doon benn.
Waaye loolu daal xanaa mu doon belle initiative rek, di ko rafetlu quoi, parce que y a plein de médias yu fi nekk, war nañ kaa mën a def, mais tey jii soo gisee c'est la première fois télé def ko, di ko rafetlu trop trop. Aussi di ci jël leçon de morale rek, comme ni ko gars yi waxee rek, discipline bi ak non violence au stade, parce que loolu dafa am solo.
Non violence, parce que vu que nawetaan yi fi jot a jaar, gis nañ nu mu demee. Di ñaax gars yi, participants yi ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi koy seetaan aussi, ñu bàyyi ci xel, jël violence teg ko ci suuf, loolu dong la.
Seetaankat yi aussi, bu ñuy ñëw, ñu indi rek fair play rek, bañ a indi xeer ba ñun.
Waaw, loolu am na ci solo trop, am na ci solo moom.
Waaw, bonne chance. Ok. Ñu jàll ci Grand Thiès, ASC Grand Thiès.
ASC Grand Thiès, vainqueur finale zonale 2022 bi, 2021 bi ñu génn, ak phase nationale 2013, waa Grand Thiès.
Waaw, grand bi, ñu ngi leen nuyu.
Waaye ñu ngi lay delloo ziar.
Di la xalaat, di la laaj rek lan mooy sa xalaat ci initiative bi ak bañ leen woowee ne leen bokk ngeen ci participation bi, seen xalaat lan la?
Waaw, di rafetlu, di ko rafetlu bu baax, parce que tamit xewal gi ku ne gis na ni ñu demee ak moom ci nawetaan yi, xam nga, yenn trophée yi nga xamante ni ñu ngi koy jox jeunes joueurs yi. Di rafetlu bu baax taxawaay bi, parce que jeune Thiès yëpp gis nañ seen bopp. Waaw, di ñaaxaat gars yi nag ñu wàññi violence bi. Xam nga, violence war na jeex ci nawetaan, parce que boo xoolee ñun ñëpp benn lañ, ñi fi ñëw ñëpp a xamante ko, war nañoo sori violence quoi, ñu xool li nga xamante ni moo ñuy jëmale kanam, ndax nawetaan moom ak violence àndul.
C'est ça, nawetaan moom ak violence àndul, ndax football defe naa ni fair play la. Ay ca bu ko defee rek, kon bonne chance. Ok. ASC Silma.
Silma moom, boo ñëwee seen bu ñu ayee day neex. Loo ñëw Yii yëngal lu ne ngay gis, mbilim ak lu ne.
Dañuy yëngal gësam.
Macha Allah, ba pare fair play, amul xeex, amul xuloo. Bu ñu gañee ñibbi, bu ñu leen dooree ñu ñibbi.
Waaw, loolu moo baax sax. Grand bi, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñu bëggoon xam sa xalaat rek ci initiative bi nga xam ne mooy tournoi première édition Xéewal TV Plus.
Waaw, initiative bi ñu ngi koy rafetlu bu baax, parce que daa mel ni mi ngi doog am télé organisé ko. Kon dañuy ñaan Yàlla li ñu commencé nañ ko jeexale ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñu am ci réussite totale. Ba pare, comme ni ko ñëpp waxee, ah, violence, football warul xaajale, dafa war a boole. Football bu munta boole rek mooy football amatu fa. Football dafa war a boole. Te di ñaawlu tamit saison bi passé, nawetaan yi, violence bëri woon na fi trop. Bañ ne woon dañ koy arrêté. Kon dañuy ñaan Yàlla saison bi ñu dugg violence, benn violence ba ñu am. Te tournoi yi ñuy dugg tamit, programme bi ñu lancé ko ci ba ñëpp kenn ku ne mun a santé sa bopp, ba saison bi ñu jëm nii benn violence ba ñu am, bañ naan nawetaan dina arrêté ak du arrêté. Ñu ngi rafetlu lii bu baax a baax.
Kàddu yi am na solo trop, kon bonne chance. ASC Atomique.
Atomique la bombe, ñoo ñooy vainqueur 2017. Waaw, Atomique la bombe tamit ci quartier Grand Thiès dañ ne ngeen gën leen a xam ci wetu jàkkaay Murit, foofu la Atomique nekk.
Waaw, grand bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Noo gisee initiative Xéewal TV Plus, tournoi première édition?
Waaw, initiative moom initiative bu nice la franchement, parce que booy xool ñi ngi waajal nawetaan, donc lii yaakaar naa ne équipe bi dañ koy soxla pour mën a préparer seen nawetaan yi. Waaw, di ñaanal Xéewal TV rek ci xel mi nga xam moom lañ am ba organiser lii, ñoom ñu yokk ci kaw ba ci kanam, parce que franchement xam nga lu ñëpp lu nice, lu rafet la quoi. Waaw, di wax aussi tamit ci thème bi muy violence bi. Franchement nawetaan mën nañ ko jouer sans violence. Waaw, bu ko defee ci fair play rek, xam nga ñëpp dinañ ci génn. Donc di ñaan supporters yi nga xam ñu ñëw seetaan ci tournoi bi, parce que tournoi bi daa am ay règlement intérieur, parce que règlement intérieur moom bu ñu ko enfreindre rek dañuy disqualifier équipe yëpp. Donc ñu respecté ko, ñu ñëw jouer ko ci fair play. Ma ñaan Yàlla, Yàlla may ma dem ma jël coupe bi. Waaw, di wax sama adversaire ne am nañ mos ñu préparé. Ok, merci beaucoup.
Waaw, ñu gën koo leeral rek, équipe bu say supporter def violence rek dañ lay disqualifier, nañ ko leeral rek mu gën a leer. Waaw, kon bonne chance.
Merci beaucoup.
Waaw Khalifa, comme ni nga ko waxee rek, bon, gëm naa ne ça disqualifié war na fee mën a ñàkk quoi. Gëm naa ne ñii moom ma gis tey ñu ñëw fii, ñoom ñëpp ay responsable lañ. Ñu yàgg nañ jouer, ñu yore équipe ak lépp. Waaw, comme ni ko waaj waxee rek. Bon, xam naa ne Khalifa dañuy ñëw jublu ci tirage bi.
Waaw, dañuy ñëw
Tirage bi comme ni muy demee rek. Bon, xam naa ne yéen a ngi gis chapeau poule yi. Bi nu mooy doon poule A, B doon poule B. Mais tirage bi nag moom, xam naa ne Khalifa dañ fiy bàyyi ki nga xam te ne mooy DC. Ak
ñaari soxna Mati, ñaari mat yi ñu ñëw def tirage bi.
Rachir be ñaari mat yi. Ñëw toog fii. Daal di def tirage bi. Boobu gars yi dinañ xam programme yi ak tamit ban jour la ñuy jouer. Kon Khalifa, lancer sama gars yi ñëw.
Waaw, ayca, bu ko defee rek ngeen ñëw jublu ci tirage bi. Ku nekk xam foo féete.
Jërëjëf gars yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, vraiment di kontaan équipe bi jóg léegi moom, vraiment muy Khalifa ak Daouda, ni ñu ko expliqué, je crois que ñu duñ ci jaaraat. Mais li ma xaw a jaaxal Mati mooy bi ñu li ñu seetlu mooy représentant yëpp seen équipe rek ñoo sol ay vert. Te football moom amul vert. Mais loolu est-ce que du loo xam ne kon lu xaw a doy waar la? Équipe yëpp waa Xéwal TV bañ ñëwee ñoom vert lañ sol. Te football ak vert moom kenn mësu koo gis.
Ah, àndul de moom.
Ah.
Football ak vert kay kenn mësu koo gis moom.
Mais Mati, egg sa yaakaaroon kon yéen du ngeen doon équipe goal average bi? Ku bokk ak yéen pour rek affaire am bu baax.
Ah, mais bu dee Tafa Sarr, bu dee foot rek day daa koy dindi.
Kon d'accord.
Amul benn problème.
Kon d'accord, kontaan nañ. Waaw gars yi, ñi ngi kontaan vraiment si assistance bi nii. Li nga xam ni moom la ñuy wax rek mooy xam nga si nga xam ne mooy kilifa gi sëñ Bass Bamba Xéwal bi mu xalaatee initiative bi mooy ñëpp gis nañ ni bon, football léegi pratiquement nawetaan dafa xaw a bari violence. Te bi ñu jàngatee baax a baax li ko indi mooy carte xaalis gi da see bari, carte xaalis gi da see bari. Jàng nañ aussi, xam nañ ni aussi que ni li nga xam ne mooy waral yenn match yu bëri du yegg mooy parier bi nit ñi parier. Loolu tamit dafa indi loo xam ne indi violence. Te ñun ñëpp ceet lañ dëgg si Xéwal TV bëgg indi touche bu bees, bëgg indi participation am, parce que fu ay jeunes di tase rek vraiment dafa am loo xam ni war nañ ko see wax. Te xam nañ nawetaan dans 2 mois war na commencer. Moo tax li nga xam ne ñoo ŋànk football bi waxtaan na seeg moom. Nit ki li mu moom boo si wax au moins war nga si waxtaan. Te woo naa ki nga xam ne mooy Baylo Bass, woo naa ki nga xam ne mooy Ousmane Diop, woo naa ki nga xam ne moom mooy Diawara, ñu waxtaan ci. Vraiment ñu rafetlu initiative bi. Mais li ko tax a jug rek mooy ñu wane ni football mën na am te violence du si am. Football mën na am ñu bokk ndey ak baay. Parce que yéen ñii ñëpp booy seet noor gi yéenay bokk ay sélection, yéenay demal, yéenay dikkalante. Sa Thiès kenn mësu leen xamee si image bi. Li am daaw moom kenn mësu koo xam si footballu Thiès. Kon nag Xéwal TV ñu dañoo bëgg indi suñu partition au moins li nga xam ni moom mooy li nekk. Moo tax ñu créé tournoi bi ànd ak suñu kilifa muy sëñ Bass Bamba Xéwal. Mais mbir dañu gis ni pour mu taxaw il faut ngeen ñu réglementé ko, ñu rek def règlement intérieur boo xam ne équipe bu su nekk da ngay xam ni tey booy ñëw lii moo tax nga bokk. Parce que tournoi bi dañ ko lancé, bi ñu ko lancé équipe yu bari dañoo woote, mais ñi woote dañ ci sélectionné. Mooy yéen ñi njëkk a woote mooy huit équipes yi. Am na si ñoo xam ne aussi ñi ngi woon ci liste ay Daaru Salaam, ay Jubo, ay yooyu woote nañ, mais dama leen waxoon nañ xaar liste d'attente bi ba nga xam ne am na équipe boo xam ne fekkee règlement intérieur bi arrangé wu ko wala dara, ñoom ñu woo leen. Dañuy jàll direct ma lire règlement intérieur bi, après comme ça jàll tirage bi. 12 articles lañ ci def rek yoo xam ne pour règlement intérieur yéen ñëpp defe naa tey ngeen ko. Mooy bi njëkk mooy tournoi huit équipes lañ sélectionné, def ko deux poules de quatre, deux poules de quatre. Ñu ne ñaari premier chaque kii ci poule ñoom ñooy qualifié demi-finale direct, mooy deuxième. Troisième bi comme point yi dañ ko defee mooy victoire 3, nul 2, défaite 0. Moom loolu lañ def, moom la ñuy calculer point yi. Quatrième bi nee nañ ñaari équipe fekkee dañoo égalité point, li ñuy njëkk a xool mooy résultat sur le terrain, ñoom ñaar kan moo gagné moroomam. Suñ ci jàllee xool goal average bi, suñ ko tollowee ñu seet kan moo ëpp lu mu dugal pour mu leer ci ñëpp. Nee nañ match yi ñu ko joué fii terrain club, chaque jour benn match, samedi lay commencé, 17h30 la match yi commencé. Changement yi, équipe bu nekk 5 changement nga am, mais 3 temps lañ la may. 3 temps mooy 5 yi du heure bu la neexee dugal. 3 da ngay dugal 2, dugalaat 2, dugal benn. Équipe bu nekk 3 temps nga am. Mooy changement 5 yi ñi ngi koy defee, bu la neexee dugal ndoo 5 yëpp, bu la neexee dugal 3 dugal 2, bu la neexee dugal 2 dugal 2 dugal 3, mais amoo droit def ko 4 fois. Boo xasee ba dugal benn, dugalaat benn, dugalaat benn, ñeneen ñaar duñ dugg. Règlement bi loolu la wax, 3 temps boo dugalee dugal dugalaat moom keneen du si dugg. Côté arbitrage bi nag demoon nañ gis arbitre yi, mais moment bi amuñu temps. C'est parce que dañuy bañ tey am arbitre mu arbitré match Club Atomique Jàmbaar wala football ak Gelawaar, arbitre amul, ñu ne koon ñee. Moo tax dañuy gis jël koo xam ne Xéwal TV la bokk mu arbitré match yi, parce que comme foo lañ ko jàppee rek, bon foo lañ koy def. Match nul bu amee si demi-finale yi, tir au but direct la, amul prolongation, tir au but direct la ñuy def. Équipe bu si nekk aussi balaa ngaa ñëw war nga ñu présenter ban couleur ngay jouer, ñu xam ko pour ñu bañ dajaloo. Équipe buy jouer am na groupe WhatsApp, defe naa représentant bu ne am na ko si. Ku nekk war nga ñu photo nañu couleur bii laay jouer, ñu xam ko pour en cas ñu xam ne dañuy préparer affaire yi. Joueur boo xam da nga am carton rouge boo xam ne normal la, da ngay toog match automatique. Bu fekkee saaga la moom pare nga si tournoi bi, parce que thème bi mooy lutte contre la violence. Bu fekkee carton rouge normal la, benn match ngay toog automatique, bu topp nga joué waat. Bu fekkee da ngaa saaga, pare nga si. Équipe boo xam ne aussi say joueur dañoo dugg tax match bi yeggul, match bu match perdu la. Comme tey arbitre tiré ñu topp di kaas ba mu guddi ba tamit match bi yeggatul, Équipe bi ko def moom, vraiment loolu match perdu lay doon. Loolu pour ñu xamee ko noonu. Moom équipe boo xam ne joueur boo xam waxoon sànq acte indiscipline nga def wala dara, moom nañ exclure tournoi bi quoi. Nee nañ match yi nag duñ ci déprogrammer benn, sauf mu am décès, ñaanuñu ko Yàlla, boo xam ne c'est vérifié. Xam nga des fois équipe yi dañuy bokk ñaari tournoi, ñu programmer match, ñu war a jouer ci fee di la wax ay may ma duñ ci pousse benn match. Xanaa rek dara am loo xam ne kat koñ ba am na dëj, mënuñu si dara, moom match boobu dañ koy pousse, mais bu dul loolu match yëpp dañ koy jouer. Nee nañ nag comme par exemple amaguñu li nga xam ne moom mooy kii médical. Léegi dañoo ne comme par exemple Xéewal TV li mu des moom mooy trophée final bi ak côté organisation bi. Ñaanu si Yàlla, Yàlla bu si joueur benn joueur gaañu wala dagg, mais yooyu équipe boo xam ne def ko rek, équipe moo koy jël en charge. Moo tax équipe buy ñëw war nga ñëw vraiment ak sa boîte médicale, nga xam tey sa joueur bu gaañu wala dara mën nga koo res. Loolu daal nga xam ni moom mooy règlement tournoi bi. Thème bi nag, comme ni ñu ko wax, lutte contre les violences dans les stades. Loolu daal moo tax dañoo bëgg suñu part ànd seeg yéen, parce que yéen ñi fi toog ñëpp booy seet xamante nañ nii, même bu dul tur xamante nañ ci mouvement sportif bi. Moo tax Xéewal TV jël initiative bi ñëw au moins pour mën see jàpp. Léegi nag ku si nekk jox nañ la li nga xam ni mi ngi nii, mooy lii mooy règlement intérieur bi. Équipe bu nekk am nga ko, nekk na sa biir li nga yor. Teyel nii, lii nii mooy poule yi ak rencontre yi. Ku nekk mën nga koo génnee. Bu ñu def poule yi, yéen ñëpp ngeen noté poule yi ak rencontre yi. Defe naa moom moo nekk nii. Bii nag mooy liste bi nga xam ne moom nga ñu war a indil, muy non règlement intérieur. Lii mooy liste bi ñu war a indil, muy 25 joueurs yi. Ku si nekk war nga ñu présenter liste boo xam ni moom nga indi, parce que li ñuy bañ mooy nga fubal fii ba mu neex la tey te équipe bi toog wala dara, ngay dem fubal beneen, day indi ay problème. Te vraiment tournoi bi dañ see bëgg rek li nga xam ni moom mooy jàmm. Loolu daal lañ doon présenter si li nga xam ni moom mooy règlement intérieur tournoi bi. Léegi Mati, si li ñuy def rek mooy fe nga xam ne huit équipes yi nga tuur ko, compté waat ko ba ñoom ñëpp ñu xam ne huit équipes moo nekk fii.
Mais DG, laata nag ñuy jublu ci l'essentiel bi, dama bëggoon a gërëm waa groupe Xéewal TV Plus. Ndaxte nee naa la c'est la chaîne de l'innovation. Kon ñun dañuy innover à chaque fois. Sëñ Bas nag bi muy idée bi nag ba pare, DG da cee jàpp, ndax DG lii nii moo ko waral, macha Allah. Te tamit lii nii ñu sol nii moom moo ko jënd ci xaalisam, defaral ñu ba mu baax. Kon yow ñu ngi lay sant di la gërëm. Yow amuñu sa fay, ndaxte am DG bu nekk xale waaye wàcce boppam comme ñun, tolloog ñun, loolu yombul. Waaye nag waa groupe Xéewal TV, nee naa la ñoom famille lañ, comme ni ko Matiri ko waxee rek, sama naataango, sama rakk ji nee na famille la, ñun ñëpp a bokk ndey bokk baay. Dama koy bàyyi rek bu nekkee am na lu mu ci sànni.
Moom see ñàkk xam naa ni.
Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi fi toog, di leen nuyu yéen ñëpp. Comme ni ko Mati waxee rek, lii dafa nekk loo xamante ni mën naa ni télé mu ngi koy doog a def Thiès. Donc comme li ñuy wax à chaque fois rek, li nga xamante ne yéen ñi toog ñëpp wax ngeen ko, muy violence, ñu daal di koy jéem a bàyyi rek te xam ne lii pour fo la, kaf ak ree, ndax ki ko organiser bëgg équipe yëpp nekk benn moo tax. Ndax dama daan toogandoog moom fii nawetaani, mais à chaque fois lu muy métti lu rek mooy équipe yi, violence yi nga xamante ne moom mooy am seen diggante. Kon bu defee lii rek, ngala bu mu yam tey, même bu fekkee ni yi passé na match yi, na ngeen gën a jàppante, xam ne yéen a bokku Thiès. Ndax tey bu ñu doon taal Thiès wala xeex am, kenn jóge Dakar ñëw Thiès pour xeex, yéen ñëpp ay jug. Donc na ngeen jàppante, bëggante, même bu dul lii. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax DG, affaire yi nice na trop.
D'accord, ak yéen moom, yéen samay nitu bopp ngeen. Léegi mat li ñu def mooy jàll si l'essentiel, mooy nga tuuraat kii bi, compter leen ba ñu xam ni huit équipes ñoo nekk si kii bi. Voilà, un, une, waaw, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Léegi équipes yi, huit équipes yëpp ñu ngi si biir foofu. Léegi comme ni ko daa doo waxoon départ, ki nga xam ni ki nekk poule A mooy Mati mi, ku mu jël rek xamal ni poule A nga bokk. Yow Mati, koo jël xamal ni poule B la bokk. Léegi li ñuy def rek mooy yéen ñëpp ngeen préparé seen feuille yi, nga xam ne lu ñu jël ngeen ñun ñëpp ñu noté ndoo, ñu xam poule yi nan lañ koy defee, parce que Xéewal TV, comme ni ko waxee, lu ñuy def rek dañoo bëgg mu leer.
Dëgg la.
Léegi li ñuy commencé rek mooy Mati, xanaa ñu commencé si yow.
Waaw.
Comme poule waa nga jël benn, tàllal ko, ñu xam ban équipe mooy génn. Ki kan la? Club culturel CCGT. Noté leen poule A CCGT. CCGT. Poule A CCGT. Noté ngeen. Mati jëlal. Voilà, dugalal foofu.
Waaw, da ngay dugal. Poule B, Silma. Poule A, poule B, Silma. Bi muy jëlaat ni poule A lay bokk. Gelowaar, club Gelowaar. Poule A, Gelowaar. Comme poule A am nañ fa CCGT, am fa Gelowaar. Mati jëlal poule B, ñu am fa Silma. Ñu xool deuxième équipe ku muy doon. Diwaan. Silma, deuxième équipe bi poule B Diwaan la. Ñu ñëwaat ci poule A bi. Troisième équipe poule A.
Xewal TV.
Xewal TV.
Dañuy gagné.
Xewal TV, ah, moo Gelawaar club, ñoom dëkkandoo mi la bokkal di. Kon poule A am nañ fa club, am fa Gelawaar, am fa Xewal. Poule B ñoo am fa Silma ak Diwaan. Atomique, Silma, Diwaan. Waaw, poule A bi kon ñu seet quatrième équipe bi ku muy doon. Club, Gelawaar ak Xewal TV. Ku leen di ñeenteel?
Grand Thiès.
Grand Thiès. Grand Thiès. Kon beneen équipe mujj, Jàmbaar. Jàmbaar. Kon maanaam bi ñu ko tiiree daal, huit équipes yi bi ko soxna Xewal TV yi nga xam ne kiloon ko sa poule ñan la, poule A bi?
CC.
CCGT mooy club culturel pour A.
Gelawaar.
Ak Gelawaar.
Xewal TV.
Xewal TV.
Grand Thiès.
Grand Thiès, ñoom ñooy poule A. Poule B bi, Mati, sa poule ñan la?
Poule B, Silma.
Poule B, Silma.
Diwaan.
Diwaan.
Atomique.
Atomique.
Jàmbaar.
Jàmbaar. Léegi kon poule yi leer na. Tournoi bi comme samedi lay démarrer. Léegi nag dañuy ñëw li nga xam ne tiré mooy match yi. Samedi, poule A ñoom ñooy njëkk commencé. Léegi Mati, bu ñëwee ñaari équipe yi ñoom ñooy jouer samedi. Dimanche moom mu jëlee ñaari équipe yi jouer dimanche. Mati, jëlal sa kii ñu xool. Ñaaw ñen ñaari équipe ñooy njëkk a jouer, ñoo koy tijji. Gelawaar. Gelawaar mooy jouer ak kan? Jëlaatal beneen. Gelawaar Xéwal ñooy ubbi. Gelawaar Xéwal TV samedi.
Loolu match.
Samedi, Gelawaar Xéwal TV. Match dimanche, poule B ñooy aye. Ñu dégloonte gars yi, poule B ñooy aye. Poule B.
Jàmbaar.
Jàmbaar ñooy jouer dimanche. Gars yi, yéen a ngi noté. Jàmbaar mooy jouer dimanche.
Atomique.
Ak Atomique. Jàmbaar Atomique, affiche bi yàgg nañ koo am de. Waaw, ñu xaar gars yi bindi Jàmbaar Atomique. Kon léegi match yi am samedi ak dimanche. Samedi 5 heures, Gelawaar Xewal TV ñooy tijji. Dimanche, Jàmbaar Atomique. Lundi beneen poule A mooy jouer. Mamati, jëla ñaar ñi des. Grand Thiès mooy jouer lundi. Grand Thiès. Eh, Grand Thiès club la. Lundi, Grand Thiès club.
CCGT.
Ay waay, affiche ñaari af yii moom yàgg nañ. Jàmbaar Atomique, Grand Thiès club. Dimanche, lundi moom vraiment fii dina neex. Dimanche, lundi fii moom dina neex. Léegi mardi.
Bind ngeen pare.
Bind ngeen ba pare. Mardi, Silma.
Silma.
Silma. Diwaan. Ay, boobu it moom affiche la. Silma Diwaan. Silma Diwaan. Léegi ñu xool match mercredi yi, jëlaatal benn. Waaw, jëlaatal foofu benn match mercredi yi. Mercredi yi, club mooy jouer mercredi. Club mooy jouer mercredi, CCGT ak kan? Club mooy jouer Gelawaar mercredi. Club Gelawaar. Mati, jëlal ñu xool jeudi bi, poule B.
Silma.
Silma, Silma day joué waat. Waaw, ku muy joué foofu Silma?
Diwaan.
Noo tase woon nañoo tase, jëlal keneen.
Silma Atomique. Silma Atomique. Léegi Mati, jëlal ñeneen ñaar ñi des ñu xool. Vendredi Xéwal, vendredi lay joué waat. Moo kan? Xéwal Grand Thiès. Xéwal mbaa du ku dóor jox sa morom lay doon. Léegi ñu xool mardi ñan la. Samedi bi.
Diwaan.
Diwaan mooy joué. Diwaan.
Jàmbaar.
Jàmbaar. Mati, jëlaatal ñu xool dimanche. Jeexul ba tey dimanche. Grand Thiès. Grand Thiès mooy joué waat dimanche. Ak kan? Ñoo tase nañ, jëlal keneen. Jëlal keneen. Tase nañ. Kon Gelawaar la. Grand Thiès Gelawaar. Jëla Mati ñu xool.
Diwaan.
Diwaan. Lundi bi Diwaan.
Diwaan Jàmbaar dañoo daje.
Waa.
Daje woon nañu.
Mooy waa léegi jële keneen. Diwaan ku mu waram day joué samedi, joué waat lundi.
Atomique.
Atomique. Diwaan Atomique taseeguñu. Kon Diwaan Atomique. Jële mu xool dernière journée yi. Xéewal day joué dernier match am ak kan? Ak club ah. Xéewal club. Dernière journée bee kan ak lay doon? Jàmbaar ah. Mooy joué dernière journée. Jàmbaar kan?
Silma.
Jàmbaar Silma taseeguñu ah. Kon mooy tëj.
Non, dajeegu, ñooy tëj.
Jàmbaar Silma. Del na xoolaal ndegam noonu la. Jàmbaar Silma. Dafa mel ne tirage bi mat na de. Ñu liiraat ko nii mu leer. Ñu terminé liiraat ko mu leer nii. Poule A. CCGT mooy club culturel, Guelwaar, Xéewal TV, Grand Thiès. Poule B, Silma, Diwane, Atomique, Jàmbaar. Rencontre yi samedi 21, Guelwaar, Xéewal TV. Dimanche, Jàmbaar, Atomique. Lundi 22, lundi 21, Grand Thiès, club culturel. Mardi 21, Silma, Jàmbaar. Diwane, Silma, Diwane. Mercredi, club culturel, Guelwaar. Jeudi, Silma, Atomique. Vendredi, Xéewal TV, Grand Thiès. Samedi, Diwane, Jàmbaar. Dimanche, Grand Thiès, Guelwaar. Lundi, Diwane, Atomique. Mardi, Xéewal TV mooy tase ak club culturel. Mercredi ba, Jàmbaar ak Silma. Lii nga xam ni moom la fi équipe yi doon def. Li des wol sëñ Bass Bamba Xéewal mu ñëw. Li des mooy léegi xam nañ poule yi, xam nañ li nga xam ni moom mooy équipe yi. Yaakaar naa ni li nga xam ne moo ñu indi woon mati mooy dafa mel ni li ñu waroon def lépp def nañ ko. Li des mooy xanaa équipe li leen def mooy comme li ñu waxoon départ, ñëw si jàmm ak salaam. Ñu def tournoi bi comme ni ko PDG mooy ñëw léegi toog fii, comme ça équipe yi ñëw mu def kàddoom nga xam ni moom mooy kilifa kër gi. Li ñu wax daal mooy lépp nii mu nekkee si jàmm, Yàlla Yàlla def mu doon loolu si jàmm.
Amiin.
Ñu ñaan daal Mati, lan nga si tànni?
Waa, di leen wax rek, di leen ñaaxaat ci fair play, ndaxte lépp jàmm ko ëmb, ndax nee naa la waa Xéewal TV bu amul woon jàmm kon lii duñ ko organiser. Di leen di gërëmaat yow DG bu macha Allah, ndaxte nice na daal li nga def nii daal, nice na, kontaan nañ lool. Ñu ngi lay sant nag, di la gërëm, waaye tam di gërëm tamit Serigne Bass Bamba Xéewal, waaye duñu fàtte Xalifa, macha Allah, kenn du moom. Mati, xam naa ni rek dañuy daal di rek tàggoo.
Waaw.
Seri koko soinge kula bayala na de. Auma koko Nga nopp ma sa yaay ji ñu fiire. O courrier tersina. Sénégal la jóge. O courrier tersina. Sénégal la jóge. O gaañi déglu leen ba ñu dem ba beneen.
Ay nit ñoo ko yëkkati. Nit yooyu nag am na fii Thiès. Produit bi nga xam ne waa Thiès ñoo ko moom, dañ ko war a fësal ba waa Thiès xam ne war ñoo jóge fi demaat fenn di dem Dakar di wuti leneen, ndax am nañu ay nit yu fi nekk yoo xam ne war nañoo mën a samp dara. Léegi nag dama leen di ñaax, dolliwaat leen. Gis ngeen ni ñu toogee salle bi nii, toog di waxtaan, amul kenn deful dara loo xam ne naka sul noonu la. Nañ ko defee noonu ci terrain bi, nañ ko defee noonu ci terrain bi. Te buñ ko defee mu réussir, balaa nawet bee, balaa nawetaan a commencé, ma defaat 16 équipes, te boobu day gën a neex, day gën a yaatu. Dañoo bëgg a wane ne jàmm, yéen xale yi, jàmm mi ngi seen loxo. Dañoo bëgg a wane ne Thiès ay nit ñoo fi nekk. Bu njëkk ba dañu doon bàkkee Thiès ay nitu fitna lañu, ndax bu lu mës a jot dañuy jóg xeex, lu mës a jot ñu jóg xeex. Waaye boo gisee mars bii passé nii, Thiès wane nañu ay nit yu mat lañu. Dëkk yëpp a doon tàkk, mais Thiès dañoo téye seen xel, dox ak seen xel ba élection yi jot ñu wooteel ku leen neex. Xeexuñu, xulaw, déggoo taal fi pono, déggoo ñu rey fi kenn. Noonu nag ñu mbote noonu, noonu la ñu war a continuer. Ma leen di ñaan nañ wane ci tournoi bi loo xam ne ay nit lañu. Nan wane na bokk ndey ñoo bokk baay, nañ kaf, nañu reetaan. Képp koo xam ne gañe nañ la, nga d'accord nag nga gañe nañ la. Képp koo xam ne gañe nañ la, xam naa ñun moom bu ñoo jël coupe bi, waa Xeweul TV, ñun moom ñoo koy jël moom. Ndax fi mu nii moom, man il faut ma takkaat godaas yi moom, mais 5 minutes du ma ko passé moom, 5 minutes. Ndeysaan, lépp kafree la. Kon maa ngi leen di ñaan Yàlla nañ ci àgg ak jàmm ak salaam. Jàppale ne daal kaf ak ree ak fo moom moo ñu ci dugal. Dina am ay neexal, te équipe yëpp ay am neexal. Équipe bu ci bokk di nga am neexal, amul kii amul kaa, ku ci bokk rek dina la neexal. Di nga am loo xam ne di nga ko mën a déparé ay dossard wala maillot wala dina am neexal daal. Surprise la boo xam ne bëgg na ko wax, ndax ñun ñi ngi préparé nañ ko, te it ni leen jël suñu alal def ko ci. Amul engagement, amul fay dara pour ñëw, amul fay dara pour ñëw. Kon nag yéen ñëpp ku ci nekk ki nga am na nag prime boo xam ne ki ci ëpp supporter moom moo ko moom. Am na prime boo xam ne ki ci ëpp supporter moom moo ko moom. Am na prime boo xam ne équipe bi fi gën a yaru, maanaam kii fi gën a yaru, fair play, am na trophée boo xam ne moom moo ko moom. Au lieu ñu def ay meilleurs joueurs, ay meilleurs gardiens, ay meilleurs buteurs, dañuy def kii fi gën a yaru, dañ koy jox trophée ak xaalis. Équipe bi fi ëpp supporter dañ lay jox trophée ak xaalis. Te bu boobaa dina neex trop. Kon nañ ko def feet, kaf, reetaan. Te it équipe yi, bu beneen équipe di fubal, yeneen équipe nañ ñëw seetaan si. Te dañoo bëgg match yëpp di fees dell. Thiès gépp xam ne ñun ay nit lañu, war nañoo mën a régler loo xam ne maanaam équipe yi yu mag yi sax mun ñu ko régler, ndax Thiès dëkk football la. Thiès dëkk football la. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, mais gërëm Ousmane nag, ndax man bi ma génnee idée bi teg ko, man quatre équipes laa doon wax, ñu joué ko tey, suba ñu def final bi. Mais bi mu ñëwee tey, gis nga ni mu ko defee, affaire professionnelle la def. Tey bu ngeen demoon ci yenn équipe yi, même su ngeen demoon ci équipe yu mag yi it, nawetaan lu mel ni nii la ñuy tiré, amul par parlo, amul dara, tiré nañu, ku nekk xam nga ki nga dajal. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Kan la ñuy dajal ñun?
Ñun ñooy football dimanche.
Kan la ñuy dajal?
Samedi.
Gelawaar.
Gelawaar am nañ problème. Dama leen di xon te man damay xon de, naan leen koy teel a wax nag. Waaw. Ñun samedi.
Waaw.
Ñu ne Gelawaar.
Waaw.
Gelawaar am nañu, ana waa Gelawaar? Kan la ci? Yow préparé xon yi de. Préparé xon yi moom. Dama lay xon de. Waaw, ñun du nangu nag ngeen ñu nekk, du nangu nag nekk nooy neex yi moom. Am na benn équipe bu tuddoon Kër Caaf. Am na équipe dëkk bu tudd Kër Caaf. Xam nga am na jamono yoo xam ne bu ñu fubalee, dëkk village yëpp dañuy ñëw. Boobu ñu man jubóolaay fubal, ñu daje Kër Caaf. Ñu commencé dugal. Premier mi-temps 10-0 la leen dóor. Saa waay ñu fubal 5 minutes ci deuxième mi-temps ñu dugalaat 3 muy 13. Seen capitaine bi ñëw ne arbitre boobu Mego, ndeysaan, Mego moo doon arbitré. Mu ñëw ci Mego ne ko mën nañoo bàyyi. Mu ne ko non, amul bàyyi, il faut match bi jeex. Noonu la ñuy def Gelawaar nag. Waaw, 13-0, damay takk seen bët yi ba kenn du gis. Waaw, fair play rek, ñu kaf reetaan. Xam ne lii daal maanaam ñun Thiès lañ dëkk. Bu ñu sañoon lépp lu baax Thiès lañ koy indi. Bu ñu sañoon lépp lu baax Thiès lañ koy indi. Nañu wane ci tournoi bii ne ñi doon xeex stade ñoom duñu ñun. Nañu wane ne ñi doon xeex stade di yàq tribune beeg yooyu, ñun ak ñoom duñu benn.
Nañu wane xel ak mat gu mat sëkk. Football kafre, ki gañe gañe, ki ñu gañe dem toogi. Xam naa ñun ñoo njëkk a toog moom. Waaw, xam naa ñoo njëkk a toog li ma ko xalaatee nii, ñii ma gis nii joueurs yi. Waa kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ñuy def ñaan ubbeeku mbir mi, maanaam ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, maanaam ñun ñëpp ñu dugg ci, kenn bañ a gaañu, kenn bañ a xoosu sax, maanaam foxoj sax Yàlla bu ko fi kenn def. Bisimilah.